Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi seetaan seen chaîne bi di Alquranul Karim Zikrun wa Shifa, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo bu ama am solo boo xam ne daanaka li ëpp ci vidéo yi ñu ngi koy jëlee ci laaju nit ñi ak jàmbat ak soxlay nit ñi. Fan yële passé indi woon nañ vidéo boo xam ne dafay dox ci wàllu liggéey, cat ak yu mel noonu, ak lépp loo xam ne gàllankoor la ci nit, feebar la bu la jaaxal wala rab wala yu mel noonu. Am na ñu ko mën def, am na ñoo xam ne nee nañ def ko dafay métti ci ñoom wala yeneen. Léegi nag indiwaat nañ beneen vidéo boo xam ni am na solo lool ci wàllu rab, ci wàllu cat, ci wàllu làmmiñ, ci wàllu seytaane ak xeet kooku, wala ay feebar yoo xam ne dafa nekk sa yaram jaaxal la lool ba dindi ko të fu nekk nga dugg fa. Incha Allah chaîne bi di Alquranul Karim Zikrun wa Shifa di leen jox ay njëriñ yoo xam ne ci Alquran lañ koy jëlee ak sunu garab yi nga xam daf ñoo jege. Di ñëw ak yéen tamit léegi ci di leen firil gént yi ngeen am. Bépp gént bu ngeen am wala jaaxle jaaxle bu ngeen am, mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro bi ngeen jàkkaarloo ci suuf. Mën ngeen ñu woo, mën ngeen ñu envoyé message ci WhatsApp bi, incha Allah daan leen tontu. Di leen ñaan itam ngeen abonné vidéo yi, ngeen abonné boog ci chaîne bi te partagé bépp vidéo boo xam ne mu ngi fi. Tey ñu ñëwaat yéen ci beneen vidéo. Vidéo bi dafay dox ci, comme ni ma ko waxee, cat, làmmiñ ak yu mel noonu. Danañ joxe explication yi ci ni mu gën a yaatoo. Ku ci am loola jaaxal, mën nga ñu woo ci numéro bi comme ni ñu ko waxee, ñu leeral la. Koo xam ni itam def ko dalaa xaw a jafe wala yu mel noonu, mënoo bind wala yu mel, mën nga jokkoo ak ñun, incha Allah danañu fexe ba nga am ko ci kàttanu Yàlla. Vidéo bi lii ngeen jàkkaar lool xobu poftan la. Xobu poftan bi tey dafa am fu mu ànd, waaye dinañ ci ñëw moom spécial ci ay njëriñam ak yu ñu dox, waaye tey dafa bokk ci lii. Bu fekkee rab da nga ko am wala làmmiñ sonal la, sa liggéey di yàqu, wala nga am feebar bu la jaaxal wala yu mel, wala ñu liggéey la, xob bi ngay wut poftan, boo ko wutee da nga ci wut juróom-ñaari xob. Xob bu nekk nga bind ci qaala Muusa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslixu amal al mufsidin. Nga bind ko ci xob bu nekk ci juróom-ñaari xob bi. Soo paree nga teg. Kii xobu ngi gis la. Ba pare da ngay wut xobu ngi gis moom tamit, nga wut ci juróom-ñaari xob. Aay bi mu njëkk wax qaala Muusa mu ngi ci suuratu Yunus aaya 81, mooy dem ci xob poftan bii. Xobu ngi gis la, yaa ngi ciy bind qul jaa al xaq wa dahaqa al baatil inna al baatila kaana dahuqa. Juróom-ñaari xob ngay wut, xob bu nekk nga bind ci aaya bi. Aaya bi mi ngi nekk suuratul Isra aaya 81, danga ko fa fekk. Kii xobu taba la. Taba la xob bi tudd, waxuma taba naa ne taba laa wax. Boo paree danga ci wut juróom-ñaar moom it. Boo ko wutee nga bind ci aaya bi nekk ci suratul Furqaan aaya 23, muy wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Juróom-ñaari xobu taba ngay wut, xob bu nekk nga bind ci aaya boobu. Kii xobu dugóor la. Dugóor boobu tey moom juróom-ñaari xob nga ci wut. Soo ko amee nga bind ci xob bu nekk fa ida jaa wa'du rabbi jaalahu dakka wa dakkaa nga yam. Fa ida jaa wa'du rabbi jaalahu dakkan wa kaana wa'du rabbi xaqan, boobu foofu nga yam. Nga bind ko aay bi fa ida jaa wa'du rabbi jaalahu dakkan wa kaana wa'du rabbi xaqan. Juróom-ñaari xob, xob bu ne nga bind ko fi. Aay bi mu ngi ci suuratul Kahf aaya 98. Lii mooy xobu dugóor. Soo paree da ngay wut xobu rat. Kii xobu rat la, nga wuti juróom-ñaari xob. Xob bu nekk nga bind ci bal naqdifu bil xaqi ala al baatil fa yadmahu fa ida huwa daahiq. Juróom-ñaari xob, xob bu nekk nga bind ci aaya boobu. Aaya bi mi ngi nekk suuratul Anbiya aaya 81. Defe naa juróom yi ngay wut, wax naa la benn bi mooy xobu poftan bii ci ngay def xaala Muusa, ñaar xobu ngi gis nga def ci qul jaal xaq wa zahaqa al baatil, Ñett xobu taba nga def ci wa qadimna ila ma amilu min amalin. Ñeent xobu dugóor nga def si fa iza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan wa kaana wa'du rabbi haqqan. Juróom xobu rat nga def ca qul bal naqdifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa ida huwa daahiq. Ba mu mat nga wut ndox ci ndox bu bari nga dugal ci xob yépp ci biir. Soo paree nga wut ay xalu safara yu bari nga boyal ko ba mu boy ba xonq nga sànni ko ci, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Incha allah balaa juróom-ñaari fan yi di mat, bu dee liggéey moo nekkoon sa yaram dana dañ ba set wecc incha allah. Bu dee rab la, balaa juróom-ñaari fan yi di mat dana dañ ba set wecc incha allah. Bu dee làmmiñ la wala lu mu mën doon, bu dee feebar boo xam ne dafa yàgg sa yaram, pexe bu ne def nga ko ci, incha Rabbul izzat lii dana la ko dindil ba mu set wecc ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee yii ñu leen wax yëpp amu ci benn xob bu jafe nag, yii yëpp suñuy garab la, mu ngi ci marché bi, mi ngi koy jaay. Soo ko mënee wutal sa bopp nga dem wut ko, amu ci dara looy lu jafe, yëpp a ngi ci marché bi. Boo mënee dem ci àll bi nga wut garab yi nga wut ko. Bu ko defee bu dee nag koo xam daf laa jafe ba te ci mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bi incha allah. Du ñàkk bu boobaa mën nañ fexe ba nga jot ko ak foo mën nekk. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partager vidéo bi. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.